Père, noo ngi lay ziare, ñu ngi la fekk fii nga toog ah jàpp njaaxle. Tur bi ak sant bi?
Ah, kii de Pape Diop lañ koy wax.
Ah, Pape Diop. Pape Diop, yow lan nga ci garage bi nii?
Ah, wax dëgg Yàlla, nekk ci garage Kër Massar di fi yëngu. Doon fi responsable. Ah, ci maanaam car Ndiaga Ndiaye yi ak taxi urbain.
Mais père, gis nañu ne Sénégal xaw ma biir Dakar sax fii nii di ko daggee Kër Massar, Dakar yëpp daal embouteillage bëri nañ trop. Père, yow naka nga gisee embouteillage yooyu ak lan moo war a créer embouteillage yooyu fii si biir Dakar?
Waaw, Kër Massar dafa màgg.
KSTV.
Te boo gisee embouteillage bi bari lool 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 lool. Tey bokk nañ suñu naataangoo, ah, ñu di gën kaa xam ci AFT. Parce que tey Kër Massar boo dee seet, embouteillage sonal na askan bi lool lool. Te amuñu fuñ ko jooytoo, parce que li tax amuñu fuñ ko jooytoo, tey autorités yi xamante ne ñoo war a jàppale askan bi ci Kër Massar dañu seetaan torop.
Yéen daal autorité daal dafa mel ni jàppale wu leen nga wax nii.
Déedéet, man bu may wax.
Est-ce que yéen ngeen koy jooytu?
Dañoo bind nañ ba tas, toog nañoo ak ñun mille fois. Kër Massar boo dee seet biir Kër Massar dafa mel ni bi ñu créé AFTU dañu jël transport yëpp boo xam ne Kër Massar ñu jël ko tuur ko fa. Parce que Kër Massar tey jii man rek mën naa fee génne 21 lignes yoo xam ne mu ngi ñëw Kër Massar. Tey 21 lignes yooyu, oto yi bu ñu dajee, kenn ku ne bëgg a wàccee client, bëgg a jël client, y a problème.
Loolu nga yaakaar yow lan lañ ko mën a saafara?
Liñ ko mën a saafara mooy tey jii tali xat na ba kër ba pare Kër Massar amul espace, jaaykat yi ñu ngi ci kaw tali bi, oto mënul droite.
Loolu moom est-ce que suñu autorité waruñ see jóg?
Dañ ci war
ma yëkkati ñi nga xamante ñu nga jaay si kaw territoire yi.
Waaw, parce que xam nga lu tax tey jii dafa am loo xamante ne dama naan ñoom la ci boppam, parce que ci ginnaaw damay wax, damay tudd sax tur biñ fi ñëwee ne Kër Massar dañ fi ubbi marché portable, ma ne leen yaa problème, parce que li tax ma ne yaa problème portable, Colobane bañ ko fa defee gis nañ jafe-jafe yi ca am, Tëngéej bañ ko fa defee gis nañ jafe-jafe yi ca am. Kon Kër Massar bu demee ba signé marché portable, agresseur yaa ngi fi guddeeg bëccëg, même nit ñi dañuy dugg ci biir oto yi di jokkantoo ak nit ñi, di buuxante ak nit ñi, di këf seeni portable. Sécurité amul fii. Sama benn xarit portable buy jar 400 000, wallahi la azim, jeudi bii passé lañ ko sàcc. 400 000 lay jar. Mën naa tudd tur autorité la ñi demoon di xëccoo meeru Kër Massar, meeru Jaxaay ci la bokk. Deux daan bii booy entré Kër Massar ci daral bi la ñëw, ñu woo ko téléphone mu wuyu, ci lañ këf portable daw dugg ci forêt ak yeneen ak yeneen.
Loolu métti na.
Métti na trop.
Jërëjëf papa.
Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Grand, gis nañ Sénégal embouteillage bi suma la biir Dakar ak Kër Massar yëpp, gis nañ embouteillage bëri nañ lool. Yow lan nga yaakaar moo war a indi embouteillage bi fii nii si dëkk bi?
Waaw, doy na waar. Gars yi li fi am ñoom ñoo nu ko gën a xam. Gars yi ñoo nu gën a xam parce que fi ñu war a def déviation, bu ñu fi deful déviation, xam nga léegi yow APS bi fi gars yi war a wàccee, bu ñu fi amul fi ñu wàccee, boo xoolee milieu bi ay Fass Mbao ak xam nga ba ci croisement Kër Massar bi, tey jii ñu war a dem Comico wala ñu dem Yëmbal, tey jii dañuy ñëw ba Kër Massar door fee mën a génnee, xam nga jaar côté biir Kër Massar, yaa ngi dégg, wala ñu tourné waat jaar nii. Day xaw a metti quoi. Day xaw a metti.
Loolu moom nan nekk lañ ko mën a saafaraaye?
Waaw, ñoom xam nañ fi ñu war a créer seen i déviation. Xam nga fii tamit ni la ko gars yi waxee rek ñoo fi ne, parce que milieu bi tamit ñi fiy dóor si waar dafa bari, comprendre nga, te agression bi nga bari na fi des fois yu bari def ay éclairage yoo xam ne ni carrément lampe yi tàkkul boobu ba léegi mu ngi fi, xam nga. Mais wax dëgg Yàlla nag, bu dee cadre embouteillage moom, ñoom nañ dévier fi ñu war a dévier.
Yow en tant que chauffeur xaw ma travailleur bi nga xam ne yaa ngi fii nii. Naka ngeen dundee difficulté yoo xam ne koy am si jànkuwante si biir dëkk bi, comme embouteillage yeeg yi demee noonu ak agression yi leen def ak yooyu noonu?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga tey jii ci boppam fii ñun plus de 20 ans def nañ ko fi.
Plus de 20 ans.
Waaw. Pont bii nii boo xoolee man maa ko fournir.
Ci camion yi laay liggéeyee.
Ah, kon yow chauffeur camion.
Waaw, man ci camion yi laay joobee. Comprendre, en même temps artiste la.
Ok, yow artiste nga.
Waaw, def naa single. Waaw, benn son, li war a jot jot na.
Ah, li war a jot jot na.
Waaw.
Waaw, ah, est-ce que doon si ñamal tuuti quoi, li war a jot jot na loolu?
Mën naa ne bu la neexee ma dóor parole yi, bu la neexee ma dóor ko tamit son, bu la neexee mooy loolu, bu doon loolu xam nga. Waaw.
Waaw, mosal ñu si tuuti rek père, ñu xooleew.
Waaw, dama ne li war a jot jot na. Jeune bi sonn na. Askan gi ñàkk dundee. Ma ne leen yéen ñi jiite, ump leen nit ku ne bu weesoo gune. Fu mu nekk fu ne lu muy xalaat lu ne. Am job bu dara doxul, kenn jàngul, liggéey amul, dëkk bi doy waar. Ñëpp dundee yaakaar, toog di xaar di xaar xaar ba mujj maar, buntu liggéey yëpp buñ tëjoo. Képp kuy jeune ànd ak li nga mën, du xam-xam bu génn sa bopp ubu ñenn ñi dootuñu déglu, xamatuñu yoon bu baax wala bu bon buñ ci war a jublu, loraange daal di samp, musiba rek a ci wujju. Ma ne la xale yi léegi koo ci waxal damay tukki, génn dëkk bi dem wuti lu ma indi, liggéey amatul ci dëkk bi te jot na ma jóg tekki. Bu njëkk dañ ma yore, war naa ko fecci, jóg tekki, dellu fekki dimbali waajur yeeg njaboot gi, mais buñ ko jàppee noonu xale du fi des. Kon boo gisee ma gàddu microphone bi nag, aalu xaacu yëkkati su may kàddu e mbokk mi, dama ne gisuma lu gën a metti war a tekki te bis boo yeewoo di taxawaaloo ko tambambaalu dugg ci xoslu, léeg-léeg ñu lay jaawale konte katu pot lampe, ñàkk liggéey mu ko waral. Xoolal jeunes yu war a liggéey ñëw toog fii nii benn instant, xam nga da ngay ree ba tas. Gars yi ñoo nu gën a xam li fi ne, buñ ko defee xam nañ ko, buñ ko deful xam nañ ko, wax dëgg Yàlla.
Merci beaucoup, kontaan nañ. Tëjee nii nag si Waraba lañ koy tëjee, ndax franchement gis nañu, déglu nañ ko, moom talent la, talent la. Kon nag gars yi seetaan KSTV, wax dëgg Yàlla kii nii ku mat a dimbale la, ndax lu muy def mën na ko de. Est-ce que yéen a ngi dégg lu muy riim noonu? Waraba daal franchement li muy wax rafet na. Kon nag gars yi, lii la ñu indiloon fii nii si garage croisement Kër Massar. Mi ngi noonu nag, waxtaan nañu suñu mbokk yi, mooy suñu grand yi lañ fekk, suñuy papa, suñuy mag rek lañ fekk fii. Waxtaan nañoo ñoom si njëkk ak teraanga, wax gis nañu seen i soxla. Kon nag ñëpp ñuy déglu, mooy àdduna wërngal këpp yi déglu KSTV, nañ bàyyi xel si jeunesse bi nga xamante ne ji ñoo ngi fii di daan seen doole. Kon nag KSTV, sama cameraman, foofu la ñuy yemale parole yi ba beneen yoon, incha Allah.